Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochaine transfert. Sa tët Tap Tap Send daal mooy bomb.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement, Papa Ndiaye di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Ni ngeen ko gisee nag, ni ñu ko mën a waxee rek, au lendemain du combat bi nga xamante ni tey moo doon opposé Siteu ak Papa Sow. Tey nag Papa Ndiaye dañoo déplacé wu rek seet si Ibou Laye, nekk koo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté si milieu làmb, waaye bokk nag si responsable écurie Jàmbaar Wrestling Académique. Waaye tey avant dara rek, Pape, dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Ibou Laye, nu ñu ko waxee rek, jaaykatu oto, Ibou Laye le sorcier, Ibou Laye l'entraîneur. Dégg naa sax day waaj a dugg si arène bi. Ibou Laye, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, maa lay nuyu di la ziar, maa lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di ziar ñëpp, macha Allah.
Ci lan nga nekk jamono jii nii?
Waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm bu baax, sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu ñaari waajur, gërëm suñu sëriñ Sëñ Mbay Si Abdou Aziz, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax ak njabootam képp, macha Allah.
Gis nañ nag jamono jii nii da ngeen amoon combat capital, écurie Jàmbaar Wrestling nekk écurie bu bees ngeen sanc ko, Papa Sow nekk tête de file bi, amoon combat. Ne avant moo ñëw si combat bi, naka ngeen waajalee combat bi ginnaaw bi ñu ko reporté waat ko?
Waaw, waajal nañ ko waajal bu baax sax, vraiment préparé nañ suñ combat, préparation bu jaar yoon, tàggat nañ suñu mbër, xam nga, muy côté salle musculation, muy côté contact, vraiment pare woon na si lépp. Waaw, pare na si mental, pare na si lépp, waaw, macha Allah, pare woon na si lépp. Keroog boo gisee stade sax nga xam ni Papa pare woon na si lépp, waaw, ñëwoon rek pour bëre daan la bëggoon, waaw.
Ñëwoon rek pour bëre daan ji bi, waaye est-ce que tey amoo leen woon pression ci combat bi? Parce que dafa bëri écurie bu bees, am ay xale yu ñëw bàbbeeku fi ñu jóge woon seet si ko, amaana ñooñu seeni nit mere nañ leen, waaye tamit mu jóge si écurie, jóge fa ak coow, bëri écurie bu bees, est-ce que maanaam tey amutoon pression ci combat bi?
Waaw, xawoon na compliqué tuuti rek, mais bon, Papa yàgg na ci làmb quoi, xam nga, du gan ci làmb, du xale ci làmb. Papa daal jëloon na lépp daal, sóoroon na lépp moom. Waaw, lépp tamit bokk na ci préparation yi. Ñun dañu waajaloon suñu bopp ci domaine yëpp, waaw, ci domaine yëpp, domaine yëpp, mooy côté écurie bu bees, staff bu bees, xam nga, demin bu bees. Vraiment boo xoolee keroog suñu wàccaay sax nga xamante ni vraiment pare woon nañ, waay waay waay, pare woon nañ.
Ñu leen gis ren Papa andiwul poids, mais dafa andi maanaam forme physique boo xamante ni tey vraiment satisfaisante na, parce que ku ko gis xam ne maanaam liggéey na. Dafa mel ni combat bi liggéey ngeen si endurance.
Waaw, parce que dafa bëri si woon nag, dafa ñëw pour bëri si Siteu quoi. Waaw, dafa ñëw parce que boo xoolee Papa mi ngi mel na ko am 22 ans, des quatre xale bu ndaw nga, voilà, nga xam ne kon waajal nañ ko, waajal na, préparé na daal, préparé na, macha Allah, macha Allah, préparé woon na, mais nag xam naa ne nii la ko Yàlla dogalee woon quoi.
Dafa am nag lu jaaxal ñu bëri, moo ñu féete woon côté cumikaayam, maanaam ñi fi ni ko doon gis ne dañ gis benn instant mu doon tuur xewal, maanaam du jooy. Lu waraloon jooy yooyu biir làmb ji?
Waaw, nekkoon ci combat bi rek. Waaw, yaramam a tàngoon rek. Waaw yow, loolu moom xam nga képp kuy mbër, waaw, képp kuy mbër xam nga li Papa li mu doon def bu la làmb tollee fenn fii. Waaw, bu dee doo mbër nag xëy na doo xam, mais képp kuy mbër ci takk ngemb, xam nga, wala ngay sportif, waaw, xam nga yan si yan dimension la Papa tolloon boobu, waaw. Waay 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 waay, waaw.
Mais ñu ñëw côté li nga xamante ni moo di tey côté mobilisation, parce que Siteu daf leen noyé complètement. Stade bi fu mu tourné gars yi yuuxoo. Lu waral Papa Sow ak nit ñi fi ñu doon xaarandi combat boobu?
Non, ñun loolu sóoroon nañ ko, bon, sóoroon nañ côté mobilisation moom, moo taxoon ñu ne ko, xam nga, di ko nuyu au passage, waaw, xam nga Siteu waxoon nañ ko ni ko côté mobilisation bàyyi nañ ko ak moom, côté fecc bi bàyyi nañ ko ak moom, côté yëngal biig yëpp bàyyi nañ ko moom, mais nag bu ñëwee ba ci géew gi ba bi tëj barrière bi na jox Papa lim moom. Waaw, préparé sóoroon nañ ko quoi. Ah, ba pare aussi di ci am affaire bu ma si ñaawlu quoi, si ñun fii suñu côté Parcelle fii quoi, parce que man mënuma concevoir ñu dëkk Parcelle, Papa Sow xewle war a bëre ji, ñun fii suñu zone di organiser ay match. Waaw, loolu moom ñaawul nañ ko trop sax, ñaawul nañ ko trop vraiment.
Waaw, parce que zone 8B, zone 8C, ku si mënoon di aaye tamit war nañ ma xool naka lañ koy arrangé. Waaw, ba bàyyi ba suñu bés passé. Te keroog bi ñuy dem stade boobu, waaw, ak dimanche bi ñuy dem stade keroog, boo rombee fii suñu stade municipal, sa yaram bi day daw, stade bi ñëpp a jóg, parce que ñun suñ convoi fa la jaar. Nga xam ñoom ñëpp amoon nañ envie pour dem. Yow science 20 ak 19 jàkkaarloo benn la. Xam nga ñu dem programme fin di football jour boobu ak yéen unité yi parcelle war woon wa. Man daal ñaawlu naa ko quoi, te tamit xam naa ñi ko ñaawlu bëri na. Zone 8B des Parcelles Assainies, vraiment li ñu def kenn rafetlu ko. Non, vraiment, vraiment, vraiment. D'accord ni ak loo mënta yóbbu tamit Siteu, ñëpp gis nañ mbooloo, mais ba tey sax nga am dara sax. Voilà, mais Papa Sow mënut a bëri dimanche tamit zone bi di organiser. Ñaaw na trop vraiment, non, ñaaw na.
Mais nag ñu ñëw nag si maanaam ci xew-xew bi am, te yaakaar naa ne même li ma ko waxee démb rek, même journaux yi nga xamante ni tey du ñu bind si sport sax, dañuy xaar lu ñaaw ci làmb pour ñu mën a bind relater lépp. Tey en tant que ku bokk ci sport tey, naka nga gisee li xew keroog si stade bi?
Waaw, li xew moom ñëpp a koy mettitlu te ñaaw na. Bon, manque d'organisation mu ngi ci. Waaw, manque d'organisation mu ngi ci. Bon, man daal affaire yi jaaxal na ma daal.
Man ni ma ko waxee si suba daal, les responsabilités sont partagées, parce que muy presse, muy CNG, ba ci mbër yi am nañ ci part de responsabilité. Man loolu laa gis.
Waaw, parce que Bokar, boo gisee li indi xeex bi mooy ay problème de zone la. C'est-à-dire Papa Sow dafa moom zone bi, Siteu moom zone bi. Comprendre nga? CNG warul nangu tëggkatu Siteu ñëw di nekk zone Papa Sow, warul nangu tëggkatu Papa Sow ñu nekk zone Siteu. Keroog seetaan nañ Zos ak Alioune Seye numéro 2, mais ku nekk sa zone bi nga toog sa cumbukaay fa nga tuusee, amul benn problème. Ñoom ñaar bi ñu dajee si géew gi la. Comprendre nga? Mais da ngay xool même Siteu bu amee ay gan yu muy àndal ci tuus sax, comme ay ñoom Reug Reug bi ñu ñëwee ñu muy tuusante noonu, day jéggi dem ba si ñoom, ba sëggate ba ñëw suñu zone pour tuusee si foofu. Déjà bu doon ay ñitu coow lañ ko mën nañ dem foofu indi fa problème, wala ñu ñëw ni force tëkkat bi day jóg. Xam nga ñun tëkkat bi li muy wax ne ay góor sax dafa ñëwoon, ñun bu doon dañu bëgg mu jóg fa kon daf fay jóg. Mais ñun ñi ngi seetlu nice, ñi ngi seetlu rafet. Yaaram Gueye avisé na CNG, am na wax na deux personnes si ñu nekk CNG ñi leen tëkkat Siteu yi war nañ jóge fi ñu nekk, parce que na ku nekk toog sa zone. Mais liñ ko tontu mooy, mais ñoom li ñu ko tontu mooy ay tegtal la, xaw ma toog nañ ba pare bu ñu toogee, voilà, ñu bàyyi mu sedd. Mais pourquoi ñoom ñu am ñun lu ñuy def, ñoom ñu bëgg ñu bloqué? Léegi la mooy problème bi ba ñun ñu am lu ñu war a def ak ku munti doon ci stade Papa Sow bu fa ñëwee dañ ko war a bàyyi mu jàll, parce que ñun ñoo ko moom. Parce que ñun demuñu benn yoon ci zone Siteu di fa déranger, du dëgg. Kon ñoom amuñu droit tey suñu benn nit ba Papa Sow ñu koy gaañ.
Mais gaañ bi yëpp nag tamit nit ñi li ñu gis mooy que ne maanaam Papa Sow moo dugg si biir géwalu Siteu. Am na ñoo xamante ne sax gis nañ ñu ne yor na, ñi ne béjjën la yor, ñi ne bekku naaw naaw la yor. Te tamit man dama gis maanaam mu jur traversé foule policier, maanaam ñu bokk mu jàll. Est-ce que loolu yëpp tamit maanaam nekkul loo xamante ne moo gën a yokku tension bi?
Papa Sow fan la fekk ful Siteu si biir zone am? Xam nga la ma yow, xam nga la moo tax policier yi téewuñ Papa Sow? Parce que zone boobu dañ ko autorisé pour Papa Sow. Camp bu nekk policier bu ne GIE bu ne fi ñu la teg, camp bu ne fi ñu la teg, dañ ni carrément fii Siteu du fi egsi, fële Papa Sow du fi egsi. Mais Papa Sow bu nekkee si zone di dem, policier duñ ko téye, parce que moom mu ngi si biir kaasam, du dëgg. Léegi nag dafa dem percé di dem def sara, xam nga ay kar ko. Voilà, ñu wax, il faut ñu wax li am.
Léegi gis nañ si journaux yi, gis nañ sax benn émission moom woote na si, nee na dafa nar a porter plainte parce que daal Papa Sow du ku ñuy dóor. Yéen da ngeen pare pour porter plainte?
Non, Papa Sow moom du ko ñuy dóor vraiment. Papa Sow du tooñkat, du ko ñuy dóor quoi. Waaw, affaire moom dina ko teg ci yoon moom. Papa moom dina ko teg ci yoon. Waaw, li mu waxoon daal loolu moom si moom la maintenir ba léegi.
Léegi plainte bi kan la? Siteu la, tëggkati Siteu, CNG wala kan exactement? Fu ngeen ko situé?
Siteu deful dara. Siteu deful dara. Siteu mi ngi si zone am, mi ngi gérer li muy gérer foofu, tooñul kenn, kenn tooñu ko. Ñun ki ñu tooñ mooy tambour major yu Siteu yi ñooñu tooñ, mais ñun Siteu tooñuñu. C'est-à-dire boo gisee le nom Siteu, Siteu di génn, peut-être li muy ay tambour major am, voilà. Mais bu dee Siteu, Siteu tooñuñu, Siteu ñëwul si ñun, Siteu sànniwuñ, Siteu defuñu dara. Mais ay tëggkatam ñoo toog suñu zone, ñu war a romb, ñu duñu romb. Pour quelle raison?
Siteu sax boo seetloo Siteu bëriwul li ñu koy gis ci violence, mais tout le temps à chaque fois luy ñëw rek maanaam dañ naan ay nit Siteu wala ay àndandoo Siteu. Ba gis nañ sax la fois passée maa ngi koy posé ay questions ñi mu àndal, mais ñu ne Boucar ñoom dañoo mature ci xel, parce que ñëw ren ñëw nañ ak dal, andi wuñu violence, andi wuñu dara. Waaye dañ gis bi làmb ji jeexee, série d'agression yi, série vraiment de vol yeeg yu demee noonu tam bëriwaat foofu noonu. Est-ce que tey làmb naka la ñu mën a def tey ba assainir ko?
Xam nga tey Siteu, man Siteu sax leer na ma ni lii lu koy bett lay doon moom, parce que xëy na avant combat moom wax na ak ñi mu war a waxal, Wax nag ay safam, wax nag ñi muy àndal di lagg, wax nag ay mbërëm, mais du sóor tëggkat yi. Mais li mu dalee Siteu moo naka dalee keneen. Doo sóor si tëggkat période tëggkat dafa war a sañse ba rafet, ñëw yor ay galañam, tëgg lu neex, dem toog place am. Comprendre nga? Lii xam naa ne moom si Siteu si boppam lii bett na ko. Comprendre nga? Voilà.
Sama gis-gis nag nee nañ wutee gis-gis ma war a mas nit yi sax. Est-ce que pour man tey jotul te tambour major bu ñu tëggatee, bu tuusee ba pare rek tëggkat bi yéeg, maanaam gars yi yéeg, mu au moins mu des tambour major bi?
Non, xam nga sax làmb sax moom am na loo xam ne da ko baaxoo. Yooyu yëpp ay xumbal la, luy neexal làmb la, mais nu ko nekk toog fi ñu la toog loo. Comprendre nga? C'est que géwél yi des fois dañuy xaw, tëggkat yi des fois dañuy xaw ëppal tuuti. Pour ñoom buñ tëggee tëgg bi baax si la mbër mi di ci war a daan wala dara. Maa ngi koy wax benn émission, man leen mais yow léegi ñoom mbër mi bu doon yow 4 heures du matin di entraîner, et que tëgg day ànd ak moom? Buy dem salle di ko ci si weñu diis, est-ce que day ànd ak moom? Buy dem contact, est-ce que day ànd ak moom? Te contact, gis nga contact ni mu méttee. Léegi yow boo ñëwee ak sa galañ, say xiir, nga ne yow non non, boo tëggee lu baax yaay, yow boo tëggee lu neex si la mbër mi war a daan wala si la war a daanu. Non, buñ ko teg foofu. Boo tëggee ba pare, toogal fi sa zone bi ñu la jox, fi nga war a toog. Arène nationale noonu, bu dee lamb yu mag yi noonu lañ ko classé. Yow mbër yu ndaw yi ñoom ñooy dem waa kër Dut Seck tëggal leen, mais lamb yu mag yi fi cumbukaay bi ñu jox sa mbër fa nga war a aligné jàmm ni ñooy.
Côté boobu moom responsabilité CNG.
Ah oui, responsable CNG la, mais CNG ba la waxee ñu ne ay non, ay tëggkat yi ba la waxee ñu ay tegtal. Lan mooy tegtal? G bi yaa nga fa, am na ay force de l'ordre. Kii fii la war a toog, toog fi na génn. Loolu mooy yoon. Ah non.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.